Salaamaaleykum mbokk yi. Donc may ñëw juste di leeral ci benn doxin bu bees boo xam ne moom la ñu jël ci wàllu ñi nga xam ne dañu jóge bitim réew di ñibbi si Sénégal, suñu mbokk yi nga xam ne ñoo jóge bitim réew di ñibbi Sénégal, ak ñi nga xam ne mooy ñi ñaan contact, ñi nga xam ne dañu taxaloon ak ñi nga xam ne dañu am feebar bi. Ci ñi nga xam ne dañuy tukki léegi di ñëw, dootuñu leen jël yóbbu leen ci hôtel, parce que comme gis ngeen ni fi mu nekk nii feebar bi mi ngi law, maladie ñi ngi bari, te suñu hôpitaux yi seen capacité mi ngi commencé dépassé. Ba léegi joxoon amoon nañ ndigal si suñu kilifa ministre de la Santé pour ñu commencé jël maladie feneen foo xam ne du hôpital. Donc day nekk ay bërëb yoo xam ne dañu koy defar ba nga xam ne ñi nga xam ne am nañu feebar bi dinañ leen fa mën a jël en charge. Te ni mu waree lañ koy def, parce que dañ fay yóbbu waa kër docteur yi, yóbbu fa ambulance ba nga xam ne dinañ leen faj ni mu gënee. Donc ba tax na léegi bërëb yooyu dañu bëgg ñi nga xam ne rek ñoo am feebar bi ñu yóbbu leen fa. Donc ci wàllu aussi hôtel yi nga xam ne moom leen doon jël di fa yóbbu contact yi, dañu bëgg léegi plutôt ñu yóbbu fa ñi nga xam ne malade lañu, mu nekk yooyu aussi ay site de prise en charge extra hospitalier. Donc léegi ñi nga xam ne dañuy tukki di ñëw si dëkk bi, aéroport dañ leen fay xool. Bu ñu leen xoolee, xool seen température, laaj leen, jël seen ay référence yëpp, seen tur ak fu ñu dëkk, seen téléphone. Bu fekkee koo xam ne amul benn mandarga sa yaram ci feebar bi, dañ la bàyyi nga dem sa kër. Bu fekkee nag am nga mandarga feebar bi ci yaram bi, dinañ la jël foofu, defal la prélèvement, testé la. Soo amee feebar bi nag, foofu lañ lay jëlee yóbbu la ci suñu hôpital pour ñu mën la jël en charge. Ñeneen ñi nga xam ne nag amuñu benn mandarga seen hôpital seen yaram, ñooñu dañ leen di bàyyi ñu dellu seen kër, ñu nekk fa tëju fa lu mat 14 fan. Donc loolu mi ngi indi nii nit yi il faut ñu am sens de responsabilité ba nga xam ne dinañu mun a, bu ñu delloo seen kër, sol seen masque, jël en tout cas jumtukaay yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy digle ci wàllu sol masque, ci wàllu raxas loxo bi, ci wàllu aussi sorianto bi, ba nga xam ne du ñu am benn problème. En sachant aussi que ñoom bu ñu demee, bu ñu amee aussi benn problème, am nañ ay numéro téléphone yu ñu leen di jox yoo xam ne dinañ woo waa kër docteur, boo amee jafe-jafe rek ñu ñëw jël si leen. Ci wàllu contact yi aussi, mooy ñi nga xam ne dañuy tax ak ñi nga xam ne ñoo am feebar bi, ñooñu aussi ci njëlbeen ba dañ leen daan bàyyi seen kër, ñu dem ba ci kanam ñu leen di jël di leen yóbbu ci hôtel yi. Léegi dañ leen di bàyyi ñu dellu seen kër tamit, parce que aussi comme ni ma wax rek, dañu soxla ay lal, te lal yi ci hôtel yi lañ ko mën a amee, parce que hôpital bi dañu bëgg hôpital mën a continuer, parce que du mbas bi rek moo fi am, am na yeneen feebar, te mënuñu jël lalu hôpital yëpp di ko def lalu pour Covid 19 bi. Donc contact yooyu aussi léegi dañ leen di confiner seen kër, dañuy toog seen kër, ñu leen fay suivre comme ni ñu ko doon defee ci njëlbeen ba. Équipe yi di leen nemmeeku, képp ku ci am aussi jafe-jafe mu mën a woo les cellules d'alerte bi pour ñu mun leen ñëw jël en charge. Donc loolu mooy li nga xam ne moom la ñu ministère de la Santé, ci njiitu ministre de la Santé, jël décision ci la ñu war a def. Donc muy wane ni aujourd'hui communauté bi dafa war a am responsabilité ci wàllu xeex. Donc ñoom ñoo war a, du ay mesures médicales, c'est-à-dire du waa kër docteur fi mu ne ñoo mën a tee feebar, nit yi ñoo ko mën a tee. Donc il faut que aujourd'hui ñooñu nga xam ne dañ leen di confiner seen kër, ñooñu nga xam ne bu ñu jógee seen tukki ñëw seen kër, il faut que ñu respecter mesures yi. Loolu dafa am solo bu baax a baax. Et ñañu xam ne aussi ñu ngi dispositif bi mi ngi en place pour képp koo xam ne am nga jafe-jafe, am na loo soxla, soxlawul ngay ñëw hôpital, da ngay woote pour ñu ñëw jël en charge. Et di rappeler aussi ni que am na gox yoo xam ne déjà commencé nañ fa jël ay malades yoo xam ne du woon ay hôpital, mooy Guéréo, am nañ fa ay malades yu fa nekk, mooy ci hangaru aéroport Léopold Sédar Senghor, foofu ñaar yëpp presque suñu site yooyu yëpp fees na. Ci région yi aussi, Bambey am nañ fa benn centre de réinsertion sociale boo xam ne am na fa ay malades yu fa nekk. Également Sédhiou am na benn centre boo xam ne ubbi nañ fa aussi, ay malades ñu ngi fa. Donc pour wax ni rek, même ci yeneen gox yi loolu la ñu bëgg a def ba nga xam ne dinañ am assez de lal yu bari pour mën jël en charge ñi nga xam ne ñoo am feebar. Donc focus bi day nekk ci ñi nga xam ne ñoo am feebar. Mais li ñuy dalal xel bi rek mooy ñooñu nekk ci bërëb yooyu, ay waa kër docteur ñi ngi fa guddeeg bëccëg, fa la ñuy fanaan, dañu am ay ambulance yu fa nekk, lépp lu ci war ci wàllu faj bi danañ ko fa def nu mu gën a waree. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant.